Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy waxtaane kenn ci jàmbaari lislaam yi, waaye kenn ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi, waaye liggéeykatub Sëriñ Tuubaa ba ka liggéeyaloon murit yépp, nga xam ne Sëriñ Tuubaa amel na ko fay ci murit yi, te liggéeyal Sëriñ Tuubaa murit yépp amel ko fay ci Sëriñ Tuubaa, te mooy Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu. A Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi ngi gane àdduna altine 23 ci weeru kori atum 1332, muy Balchasin, tolloog lundi 14 septembre 1914 ci Jurbel. Doonoon koo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala moo ko fayee Sëriñ Tuubaa ci nangu gum nangu ab liggéeyam, ndax bi Sëriñ Tuubaa nekkee ca liggéey ba ci géej ga, benn bis day liggéeyal Yàlla ak yonent bi, di bind xasida gum tënkee wa innaka la tulaqal qur'aana min ladun xakimin alim. Suñu Borom tabaraka wa taala ne ko danaa la fayee ku lay liggéeyal ngir wan la ne nangu naa sab liggéey. Kon moom ku suñ Borom teel a junj Sëriñ Tuubaa la, sëriñ bi di ko nekk di ko bàyyi xel bu baax. Ci biir xasida ga sax tudd na ci turu Sëriñ Abdou Lahad, ni mu ko defee ci waa kër Sëriñ Tuubaa yépp. Mën naa ne nga xam ne ni day tudd seeni tur, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci jublu naam, waaye suñ Borom fayee ko ko ci njabootam ba lam ci bind, nam ko bindee kam tudd noonee la koy doxalee ak dundam day dëppook loolee. Niki laka mataabiya bi shukrin wa rida yaa waasi'an wasaxtali bi murtada ak as-saalixu allazi yukammilul amal, nga xam ne manis na ko tudd, manis na ko topp noonu ba waa kër Sëriñ Tuubaa jeex. Am na ku ko mos a laaj Sëriñ Saalix ne ko bayit woowu ndax yow la ci sëriñ bi jublu? Mu ne ko ah, ba ma ci jubluwuti danaa ko jéem a sàcc. Kon jéem a sàcc ga lam ci jublu mooy jéem a laxasaayu liggéeyal ko ca ba lam bind ak lam ñaan mu defee ko noone. Ñoom ñëpp noonu lañ def. Moo tax ma nga naan ci biir xasida ga: asalu man laysa lahu kufuwan ahad salaatuhu anni ala abdil ahad. Bi mu ñibbisee ba dem gànnaar la ko suñu Borom tabaaraka wa taala digal nag mu wut soxna soo xam ne nii day bokk ci askan woo xam ne seeni maam yu set wicc la ñuy doon, kenn mësu leen a yilif, mësuñoo lekk moyal, te nit alxuraan la ñuy doon, ay jaamu côté Yàlla la ñuy doon, te dañuy dundee seenoo ñaq, wax ci qualité yu bare bari. Sëriñ bi digal Maam Thierno mu wutal ko ko mel noonu yi, nga xam ne Maam Thierno sonn na ca lool, waaye gannaaw bi la ko suñu Borom tabaaraka wa taala nag dimbale wan ko kooku mooy kan, te mooy soxna Mariama Jaxate, di doomi Sëriñ Moodu Asta Jaxate. Foofee ca gànnaar sax xasida ga nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa fa la ko bindee mooy Wakkaana Xaqan, wala bokk na ci yam fa bindee. Am na bayit wum cay junj woo xam ne ni lam cay ñaan ak lam ca bëgg lépp suñu Borom mayee na ko ko ci Sëriñ Abdul Ahad, te muy mu may ko koo xam ne ni kat da koy jàmmaar lool ak kàccoor yeeg ak diŋetkat yeeg ak féttéerlukat yi. Kaafa ani man maa lahu kufuwan ahad bi maa la xayri saaxa kulla man jaxat. Bi mu ñëwee njaareem it ba am fa 2 at, ndax 1912 la jógee Jolof, 1914 ci la Sëñ Abdul Ahad feeñ. Ma ngay bind bayit woo xam ne kat mi ngi naan tubaab yi de bu ñu xamoon secret yi nekk ci sama ñëw njaareem kon duñ ko sàkku. Loole nag mënees na ci dugal mboolee mayi Sëñ Tuubaa yi mu amee njaareem yépp, waaye kenn mënu ci génne Sëñ Abdul Ahad. Raamu masiri ila jurbi la daa lachachin law aynu sirra ma fi sayri ma raamu. Atum balsasin gim ganee àdduna yi di atum 1332, sëriñ bi bind na ci xasida yu bare. Am na xasida goo xam ne sax moom weer bi mu ganee àdduna ci la ko bind, te it moom la ko tuddee shawaalu balsasin, maanaam weeru koriw balsasin.
Maa ngi cey wax naan suñu borom kat jublu naa ko, jublu naa aji jariñe ji nga xam ne nii ci weer wi ci la ma fajale sama aju yépp. Ci weer woowu ci la Sëñ Abdou Lahad gane àdduna. Waajaxtuhu wa huwa xayrul waali wali xadal xaajaati fi shawwali. Am na xasida gum bind sax goo xam ne ci bis bi Sëñ Abdou Lahad gane àdduna ci la ko bind, tuddee ko Laylatu Balsasin Busharun, nga xam ne nee na suñu borom def jox na ko ci mbégte. Hadaytani ya rabbi amal ashasi, ahdayta li ya rabbi ama balsasin. Gis nga xasida ga sax mag naa ca: yow kat yaa ma gindi, yow suñu borom yaa ma gindi andi ma njaareem ci atum lasasin, waaye yaa ma jox kado itam ci atum ama balsasin, muy at mi Sëñ Abdou Lahad gane àdduna. Kon kado bi mooy Sëñ Abdou Lahad. Wax na ci yu bare bare yoo xam ne nii boo ko doon topp yu bare lay doon. Ak ganeem àdduna it, gane àdduna gu yéeme la, ndax sëriñ bi dafa woo mboolem mag ñëpp ne la damaa bëgg ngeen ñaanalal ma ko, ndax damaa am yaakaar ci moom. Yaakaar jooju nag tasut, ndax Sëñ Abdou Lahad daana wax ne bu ma naree tas dara ci yaakaar jooju mu amoon ci man de, bis booba yàlla bu ma yendu. Te dem na ba liggéey bi mat sëkk, ba la Sëñ Tuubaa yaakaaroon ci moom lépp mu am. Sëriñ bi itam yaakaaram mënta tas, ndegam ñun taalibe yi ko yaakaar la su yaakaar du tas, wax ma la ak moom mi liggéey liggéey bi. Te sëriñ ma jëmbu si la mas na koy defal muy jàpp, mu ne ko: ma jëmbu, ku ma yaakaar di ëllëg sa yaakaar du tas, ndax ëllëg man rek maa mën a taxaw ne sama borom loo mas a digle rek def naa ko te mosuma def looy tere. Kon ndegam ñun la sut yaakaar du tas, waxuma la ak moom. Bis boobee jàngaloon na sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana xasida ak fus si ci buntu néeg soxna sax. Wax nañ ne sax jàngaloo na ko, ñu tefli ko ci nopp sëriñ Abdou Lahad, muy xasida gi nga xam ne daf ciy way soxna Mariama way juru Sayyidina Isa alayhi salaam. Waaye kan mooy soxna Mariama Jaxate? Ndax sëriñ bi moom daanaka mat a xamle, waaye soxna Mariama Jaxate moom mooy kan? Damay wax ne li may wax ci sëriñ Tuubaa lay wax ci Sëriñ Abdou Lahad rek. Ab liggéeyam mën naa jàpp ne ñett ñoo ko tax a réussir, wala jàpp nañ ne moo ko bokk na ci li ko tax a réussir. Ba ci njëkk mooy liggéeyum ndey, ñaareel bi mooy jomi boppam, ñetteel bi mooy ndimbalul yàlla. Waaye Sëriñ Abdou Lahad it noonu, loolu moo tax ab liggéeyam réussir, ndax waajuram kat wu muy soxna Mariama Jaxate dafa doonoon koo xam ne ni biñ ko jox sëriñ bi, warteef yi nga xam dafa war góor digganteem ak soxna su muy denc ci yim ko war a jox yépp, dana moom jéggale na ko, maanaam jox na ko addiye sëriñ bi, jaayante na ko sëriñ bi, jox ko ko addiye, muy lawaasim yépp. Te loolu xadis yonente bi la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bokk na ci liy may jigéen barke mu yombalal borom këram labatam ak canam. Inna min yumnil mar'ati taysira ghibatiha wa taysira sadaqiha. Moo tax moo soxna Aminata Lo, Sëriñ Tuubaa daana wax ne ñoo bokk pas-pas, ndax kenn ku ci nekk waxtu wa ngay génn àdduna, sëriñ bi moo waroon a dem nga demal ko, nga jaayante demal ko. Sëriñ bi nee na ñoom ñaar, ñaari takk ndeer yi ñu am ci moom, buñ ko amee woon ci pël ga itam, nee na ay jarga la ñuy doon. Jarga mooy kilifa ak pël. Kon ñooñu yaakaar naa seen pas-pas bu rëy la, tax na seen mbir sax niroo. Kenn ku nekk ñaari takk ndeer, ñaari leer nga am ci sëriñ bi yu góor. Kenn ku nekk itam sab taaw doon na xalifab Sëriñ Tuubaa. Ku njëkk ki ab taawam moo doon xalifab Sëriñ Tuubaa ci première génération bi fi sëñ bi doog a jóge, nga xam ne boobu mag ñëpp a ngi fi, maam Cerno ak Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñëpp, seex yëpp boobu ñu ngi fi. Waaye Cheikh Abdou Lahad bi muy toog xalifa itam, boobu mooy deuxième génération bi nga xam ne ni ñi ñëw ci ñi ganee àdduna gannaaw géej gi, moom moo ko ubbi. Moo tax am na ku ko mas a laaj ne ko: yéen daal dañoo gis ne yéen ñi ñëw gannaaw géej gi yéen a gën a ñàkk maslaa ci tubaab yi. Sëñ Abdou Lahad ne ko: waaw, ñoom sëñ Moussa ak sëñ Fallou, ñoom ak seen rakk de, ñoom ñi ñëw lu jiitu géej gi, bu sëñ bi dellusiwutoon ñoom dañuy ñàkk waajur wu góor, ñun nag dañ ko dul am. Waaw, ñun nag dañ ko dul am. Soxna Mariama Jaxate nekkoon ku teeloon a mokkal alxuraan lool, bari woon xam-xam te mënoon a jaamu yàlla lool, te mënoon a jàng xasida, rawatina xasida ak Wakkaana Xaqan ak Jaalibatul Maraaxib. Dégg naa ci sëriñ Cheikh Abi moom soxna Abim sëñ Fàllu, mu ne soxna si dafa mokkaloon jaaliba ba daana ko jàngal sëriñ bi. Nee na am na bis mu ko jàngal, sëriñ bi soppeeku sax, mu def ko jël ba mu summi am mbubam jox ko ko, ne ko suñu borom moo la ko terale. Sëriñ Abdul Wahab Touré itam, moom sëriñ Abdul Karim Touré, nee na sëriñ Abdul Karim Touré waajuram nettali na ko ne am na bis ñuy jàng xasida ak fusti ci kanam sëriñ Tuubaa ba agsi ci Mariama foquti muuxinaat, sëriñ bi daal la wax ne Maryama mooma de gënul sama Maryama Jaxate mii. Te Maryama moomee kat di way juru Sayyidina Isa alayhi salaam, alxuraan moo ñu wax ne ab siddiixa la woon. Siddiixa nag maqaama la moo xam ne nii mooy as-siddiiqatul uzma, moo nekk bayna nubuwwati wal xutbaaniya, diggante nubuwa ak xutbaaniya. Ndax jigéen ñi dañ dul nekk yonent, loolu rek moo tax. Waaye nag maqaama mu dul yonent rek dañ koy xëccoo góor ñi. Moo tax yonent bi ne la nabiyya xatun unsa, jigéen moom du nekk yonent. Waaye nag bu yonent jàllee am na maqaama mu ci sës moo xam ne moo jiitu maqaamam xutbu, loolu la ñuy wax as-siddiqiyatul uzma. Soxna si doonoon na ko, te alxuraan moo ñu ko nettalee wa ummuhu siddiqa. Te Sëriñ Tuubaa nee na Maryama moomee gënul Maryama mi. Kon nag xam naa ne moom Cheikh Abdoul Ahad bu ëllëgee ñu jéem a ñëw ci lenn ci luñ mën a jàngatee ci ab liggéeyam ak i meloom ak i doxinam ngir ñu fàttaliku ko, roy ko. Ndax géej la, dañ ciy barkeelu rek, te géej moom kenn mënu ko jeexal. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ca rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ko féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.